Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ñuy topp ci chaîne bi ak ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu leen indil gént mbëtt. Mbëtt nag dafa bokk ci rab yi nga xam ne ci gént day firi naqar, day firi rab, day firi jàngoro, day firi ay pexe. Ku gént di lekk ndawalal mbëtt, loolu jàngoro ju dëgër bopp julay dugg la. Ku gént di dàq mbëtt ba jàpp ko, yaa ngi rëbb mbir mu jafe, waaye mën nga caa jot. Ki gént mbëtt ci biir neeg dana tekki rab, dana tekki ay pexe yu lay yoot. Ku gént mbëtt dugg sa yére, ay pexe yu la jege la yuñ lay fexeel. Ku gént mbëtt laxasu la, fam la laxasu dang fa am tawat ju mette mette, tawat ju dëgëra dëgëra bopp. Moo xam danga gént mu laxasu la sa tànk, booba dang fa am tawat ju dëgëra bopp. Moo xam danga gént mu laxasu la sa loxo, moo xam sax danga gént mu laxasu la sa kanam, sa xar kanam, yooyu yépp day tekki tawat joo xam ne tawat ju dëgëra bopp julay dal. Batay ku gént mbëtt sa kawlal, loolit rab la. Ku gént mbëtt di la xool, batay loolu am na ku lay fexeel. Waaye ku gént ray mbëtt, loolu pexe noon yuy yàqu la ak mucc la. Tekki pexe noon yu yàqu dana tekki ak mucc. Ku gént mbëtt laxasu la nga dind ko sànni, loolu tawat jooy were la. Ku gént mbëtt di génne saw yaram, loolu tawat juy génn la. Kon daal mbëtt mën nañu wax ne ci gént ñaare lu may tekki lu baax wala aw yiw ci liñ xam bariwut. Kon yi ñu taktel yi ñu la ci wax yu wóora wóor la yoo xam ne saytu nañ ko, mu am ci ay dalil yu leer yoo xam ne nit ñi yàgg nañu ko jàmbatte noonu lay deme. Kon mbokk yi, li ab takkale ci ngeen way di abona ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.